Kon bët garaaw na. Wax na ci beneen riwaaya sax ne bët dana topp nit ba dugal ko ci biir bàmmeel. Bët dana topp gëléem ba dugal ko ci biir kaw diir. Am na ñoo xam ne seen bët ya, soo leen rombeek oto bu rafet, buñ la xoolee da nga accidenté, mënoo ci dara. Soo tabaxee kër gu rafet, buñ ko xoolee dana màbb wala musiba am ca kër ga. Buñ la xoolee, boo moytuwut tamit, bu la Yàlla dimbalewut, da nga am problème. Yonentu Yàlla Ibrahima ku ko ragaloon la, moog yonentu Yàlla Ismaayil musu ñoo xëy te ñaanuñu lii nga xam ne ku koy ñaan Yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. A'uuzu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytaanin wa haamatin wa min kulli aynin laamatin. Lii yonentu bee ko wax. Bu ko yonentu bi waxaan, dafa daan wax ne sax nii ma jàngee ko di ko musloo, ni ko doon sama maam Ibrahima daan musloo, ni ko doon sama maam Ismaayila tamit daan musloo. Kon bët lu ama am la, yal na Yàlla musal ñu ci.